Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Anta Babacar Ngom mi nga xamante ne rek yóbbu woon nañ ko ci kanam cour d'appel bu Ndakaaru. Lan moo tax rek mu daal di taxaw ci kanamu boobu les bar? Kii di Anta Babacar Ngom nag nekkoon na ci cour d'appel bu Ndakaaru niki talaata bee ñu génn, ginnaaw rek bu ñu installé li nga xamante ne moom mooy 15e législature bi nga xamante ne rek moom mi ab député la ca. Bu ñu sukkandikoo nag ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, boobule audience nag ñu ngi ko daal di def ci ab invraisemblance boo xamante ne rek dafa ñeel ab immeuble bu ñu daal di rek tayle, te moom nag moom moo daal di moom boobule immeuble. Moom présidente bu mouvement alternative pour la relève citoyenneté. Ci mbir mu nu mel nag, ci ay faux documents ak ay fausse procuration ak faux état financier ak yeneen ak yeneen, mu nekk immeuble boo xamante ne rek nee nañu kii di Anta Babacar Ngom moom moo ko daal di moom la ñu daal di tayle ci fi nga xamante ne rek moom mooy banque Eurobank. Ki ko tayle di monsieur Samb ak complicité bu Tey Ndiaye, chef d'agent bu Eurobank Thiaroye, ak NP Dieng, ngir am nag boru 85 millions. Mu nekk détail bi nga xamante ne rek journal bi daal dina koy def. Ba tey rek même source ba ma ñuy daal di fàttali rek yëf yi ca 2021 la xewoon, ci jamono bi nga xamante ne rek nee nañ ab document huissier ci lañu daal di sukkandiku nag ngir daal di def ak copparndiku ci boobulee moomeel nga xamante ne rek nee nañu Anta Babacar Ngom moom moo ko daal di moom. Mu nekk R+5, nekk ca diwaan bu 6 Almadi. Ci mbir mu nu mel nag ci wetu géej gi la woon. Ki nga xamante ne moom mooy plaignante bi nag, moom ci jëmmi boppam, ginnaaw am leen yóbbee fa mbaxana doone benn, dañ leen njëkkoon a daan nag ci njëlbeen. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat nañ koy interjeté, moo waral ñu daal di def appel ci accusation yi nga xamante ne rek candidat bi nga xamante ne bokkoon na ci élection présidentielle yu waar yu mars 2024 bi daat nay wax ne rek moom ci jëmmi boppam mosul jaay immeuble am nag, te mosul joxe procuration kenn ngir mu koy defal nag li nga xamante ne rek moom mooy ab lépp ñeel immeuble bi nga xamante ne moom moo ko moom. Kii di M Samb ak ay àndandooram, ñoom ñëpp dañoo daal di xam ne boobule immeuble, immeuble bu simple la, maanaam daal dañ koo teg noonu, amul dara lu fa nekk. Te boobule immeuble nag R+5 la, di kàddu kii di Anta Babacar Ngom. Parquet bi nag daal ne confirmé nag ca njëlbéen peine bi nga xamante ne rek moom moo amoon, waaye nag naam sax amoon na ay coppite ci li nga xamante ne rek moom moo jot a xew nag. Ne nañu lii di délibération bi dinañu ko amal niki 21 ci weeru janvier ci atum 2024, bi ñu sukkandiko ci Les Échos. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.